Auzubillah mina seytaane rajim, bisimilah rahmaani rahim. Boy Diouf de retour, les chroniques de Boy Diouf, fi la lépp di xewee. Penc mi TV, les chroniques de Boy Diouf plus bonus du jour numéro 3 baa ngi nii, caméraman MD King. Penc mi TV Yëmbal Asecna, fi la lépp di xewee, fi la mburu mi di tàngee, fi la mburu mi di xoyom xoyomee. MD King caméraman, Vamos MD King, vidéo numéro 1.
Mais yow lan la? Xanaa doo góor? Bu fekkee doo góor na nga wax ma ko. Wala dangaa yor tàngal bant bi, yoroo microphone bi. Mais boo yoree tàngal bant bi tamit garaawul de, mën nga ma koo wax, loolu problème.
Coupe maas maas coupe coupe MD King. Kii moo ko gën a vulgaire. Ay lan laay dégg? Microphone mooy lan? Tàngal bant mooy lan? Xale yu jigéen ñi, yéen jël ngeen xeetu vulgaire goo xam ni maara day imsi ni ngeen vulgaire ëpp na. Seen xooti solin, seen xeetu tatouage, non bon gi ngeen bon gi ngeen dubte léegi, non dafa ñaaw. Lii mun moom, lii moom mënul continuer. Lii moom arrête de faire genre rek bu Pawlish Mbaye lañ fi mën a utiliser. War ngeen xoolaat seen bopp de. Mais waajir kenn du moom. Yow looy daw dem nga bay tatouage. Léegi yéen sexe ku leen ko jox ngeen tatouage, moom ngeen gën a yàqamti si seen mbir. Looy daw yaa ko continuer kay, assumé ko rek. Yow yaa jël tatouage ne da nga koy opté pour def ko liggéey, liggéey boo xam ne boo ko doon xool liggéey jigéen la, yow nga opté ko, yow góor Yàlla ngeen da nga koy liggéey. Gars yi nay góore waay. MD King, vamos MD King, vidéo numéro 2.
Xoolal xale yi, xale yi dañoo të. Xool ko, yaayam lay nëbbu ci nii, yaayam a taxaw nii. Xool ko, xool ko, xool ko.
Ki Yàlla.
Jëlal lii rek. Xoolal lii.
Naa la boole.
Naa la boole yow.
Coupe maas. Heureusement ba bokkul ak couvre-feu. Gis nga li nga def nii, délit bi nga def nii, bu nekkoon ak couvre-feu, bu ñu la jàppoon 21 heures, yow lay wax sa yaay? Sañse ba naas di génn di làqatu ba vidéo yi di la feeñal. Ah yéen nañ ko xoolaat waaye sa yaay bu la teree génn, toogal ci wetam ci poojam rek. Bu waree yónneen yónni la, moo gën ngay làqatu di dem di seeti say copain say far. Ah xoolaat leen seen bopp yéen sama rakk yi baax yi, nañ xoolaat suñu bopp. Naa la boole bi moom yéeme na de. Xoolaat leen waaye seen bopp waaye suñu rakk yi baax yi. Tey toog seen kër yi, seen pooju ndey yi, comme ni ko Sanex di waxee, toog leen seen pooju ndey yi. Kon boog dee leen toog seen pooju ndey yi mooy li gën. Vamos Mass numéro 3. Coupe Mass. Man lii moom xaw ma xew la, xaw ma ngénte la, xaw ma sabar la, xaw ma fuural la. Lii man fuural sax la may gën a nduró. Fuural mooy jamonoy yàgg fuural. Ndaw si lim fiy lëmbal dem na ba benn instant sa gars yi seetluñ ko, mais dafa commencé di liggéeyal boppam ci suuf. Ndaw si dem gi muy dem, xale yu jigéen yi sawar nañ ci sawar sabar yi de, challenge bi sawar nañ ci trop sax. Des fois na nga gis genre Aliou Ndiaye ñàkk jom ca ginnaaw la ñuy nekk di yëndu naan xaaral ñi ba arrangé ma fii la xari jaar ci sabar yeeg ñoom seen mënul ñàkk. Sama mbokk yi ñoom wuseen ak ñoom seen ca ginnaaw nga leen di seen ñuy yëndu. Leen man vidéo bi ko filmé sax ab góor Yàlla la moo ñëwoon pour seetaan di yëndu di filmé nii fii la xari jaar. Mais Mass, ñetti vidéo yooyu lañ leen indiloon di wax ni gars yi gën leen abonné Penc mi TV, fi la lépp di xewee. Ay yi ak yeneen, am na yeneen bagage yoo xam ne gars yi ñu ngi koy waajal, te lépp rek bëgg lu leen neex xese si loolu la ñuy dox. Bëgg nañ abonnement yi gën a yokk. Ku abonné, abonné sa mbokk, abonné sa waa famille, abonné sa waa dëkk, abonné sa waa quartier. Abonnement yi gën a yaat, di gën a law, affaire bi di gën a wër ba wër ba daj Sénégal njaay yëpp. Loolu lañ bëgg, di leen gën a bégal. Waa Mass, buñ jigee si loolu ñu dem si bonus du jour bi. Buñ daanelee tàggatoo, joxaat gars yi rendez-vous épisode numéro 4. Bonus du jour bi nag Mass, kii benn sëriñ la woon ak benn bukki néegam.
Bukki néeg bi ñoom ñaar tappaloo nañ tappaloo boo xam ne bukki néeg bi moo nekk chauffeur am di ko dawalal. Sëñ bi nag dafa takk jabar ndaw su bees tàq, ab jabar ju bees tàq la takk, jabar ju xam ni xees gi mu xees, rafet gi mu rafet, dem na ba benn instant bukki néeg bi da koo xemem nab ndaw si. Mook sëñ bi ñu ànd war a dem voyage ak ndaw si. Jekki-jekki bukki néeg bi di dawal di dawal di dawal, jekki-jekki xelam dem si ndaw si, maanaam mu bëggoo macro, xamul ni muy def, mu jekki-jekki ne day daanu yeesi, daal di cri sir. Sëriñ bi ne ko lan la? Mu ne ko non, man daal foog ma laal. Mu ne ko lan? Foog ma laal. Bukki néeg bi ne ko foog ma laal. Sëñ bi ne ko ah, loolu nga gis? Mu ne ko waaw, foog ma laal rek. Ndaw si daal di intervenir ne sëñ bi comme que yow sa bukki néeg bi ba mu nekkee xale ba léegi yow lañ ko jox, ah baa nañ baa ko mu def benn rek. Après bukki néeg bi wàcc ànd ak ndaw si daa dem def benn, ñëwaat yéeg. Sëriñ baa ngi mer gaan, kanam gi di saxaar toll na ni inama laa la wax billaahi. Jekki-jekki gaan bukki néeg bi di dawalaat di dawalaat di dawal, jekki-jekki xoolaat gëstuwaat bëgg amaat beneen, jekki-jekki rek daa daanu rek commencé daanu rek. Sëriñ bi ne ko affaire yi nangam tàntey mi laa gën a bañ, xam nga na ngay def, ay jëlal ma saabu yow jox ko mu mbalu. Maas maanaam waaw, kooko newoon bénis du jour bi di jox sama gars yi rendez-vous. Jolof Chicken moo jàpp si combat bi, ñoom moo géet gars yi. Maa ngi woo ñëpp waa Yëmbal Asecna di leen jox rendez-vous épisode numéro 4. Du jeex, du luy fini, infini la. Maanaam les chroniques de Boy Diouf, bëgg lu leen neex rek, bu rafetee si yéen la, bu ñaawee si ñun la. Waaw, ñun xamuñu dara, dañuy jàng rek. Waaw, di leen jox rendez-vous très très bientôt, bu yàgg dara.
Sukku rek jëf jël, sukku rek jëf jël, sukku rek jëf jël. Ba yoonu islam di fargaay, Bamba dëkk gaji leeral, ku d'accordul funkel meeral, duñu tere sikkar.